Sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziare. Li ngeen waxoon rek, nee noonu kenn ku nekk li lay waxloo doo ko tey. Youssou Ndour, yow nga ne yow Macky Sall moo la arrangé. Waaw kay, ñi ngi door a yaa ngi door a ñi ngi door a xam nag li ñu leen doon wax. Yow Macky Sall moo la arrangé, yow Youssou Ndour. Waaw kay nag, kuy doon naan di nëbbu boo jangee feeñ. Yow Macky Sall moo la arrangé, yow Youssou Ndour ak sa équipe ak sa yéen waa TFM, RFM. Waxal nga ko sa bopp. Mais ñun Macky Sall arrangé wuñu. Yow say privilège sa moo tax ngay toujours ngay jël sa télé bi làqu ci sa ginnaaw télé, làqu ci seen ginnaaw presse yi, naan Ousmane Sonko arrangé wuñu, Macky Sall moo la arrangé, yow Youssou Ndour. Waaye ñun sénégalais yi, ñi nga xam ne bu ñu feebaree duñ faju, nga yor say milliards doo fay impôt, làqu ci sa ginnaaw presse, say emploi yëpp état yorel la ko, nga taxaw ne yow Youssou Ndour, yow Macky Sall moo la arrangé. Mais nag ñun Macky Sall arrangé wuñu. Leer na léegi suñu diggante ak yow Macky Sall, yow Youssou Ndour ak Macky Sall. Yow nga ne Macky Sall moo la arrangé. Alhamdulilah. Waaw, ñun Sénégal nag nañ jël suñu responsabilité ci liñ leen doon wax démb ci groupe de presse Futurs Médias ak Youssou Ndour seen patron, moom la ñuy liggéeyal, ndax moom nee na Macky Sall moo ko arrangé. Kon nag ñoom Assane Gueye ak Ahmed Ndiaye ak ñi ci presse bi ñëpp nekk ci ginnaawam, kon ñoom Youssou Ndour la ñuy liggéeyal, ndax Youssou Ndour nee na Macky Sall moo ko arrangé. Mais ñun population Sénégal bi nga xam ne nii suñu hôpital yi baaxut, suñu dispensaire, suñu hôpital yi baaxut, suñu santé bi baaxut, suñu éducation baaxut, suñu sécurité baaxul, Macky Sall jax jël na suñu alal jëpp, xamuñ fu mu dugg, mu yemale ko ci ay lobby ak ay bailleurs de fonds ñu ne ci ginnaawam naan Macky Sall moo ñu arrangé. Kon ñun Sénégal yi dañ jël suñu responsabilité. Youssou Ndour, yow kon yow arrangé woo ñu, yow itam Macky Sall moo la arrangé, waaye yow arrangé wuñu, Macky Sall arrangé wuñu. Yow sa arrangement ngay seet, nitu opportuniste nga yow Youssou Ndour, nitu intérêt nga Youssou Ndour. Lu ne wal nga ko, xeex nga ko Ablaye Wade, wër ndombaak li fi amoon du fi lu ne, ndax nga koy Ablaye Wade ngeen da ngaa bëggoon a lëkkaloo Youssou Ndour, Macky Sall, ngeen lëkkaloo, ngeen accaparé alali askan wi, ànd ak tubaab yeeg lobby yi, sacrifice suñuy doom, sacrifice suñuy entreprise nationale, làqu ci ginnaaw ngir seeni intérêt. Yàlla di ànd indil ñu Ousmane Sonko, nga di ko xeex, waaye loolu du jàll, ça ne passera pas. Ñi ngi xam nañ la nag léegi, Sénégal yépp xam nañ kan mooy Youssou Ndour. Nee na Macky Sall moo ko arrangé.